Ce programme vous est offert par Sama Eau. Sama Eau, une eau saine, équilibrée, riche en minéraux pour ta santé, pour ton énergie. Sama Eau, l'eau du bien-être.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre, amaan nañ mbégte ak contentement bu baax. Tey nag ba léegi ñu ngi ci programme yi Sarène Production, Pape Sarr, le 9 mai fële ci arène nationale, grand combat war a dox ci diggante Lat Dior bu école Balla Gaye ak Zo bu ndaw bu bàyyi si xel, waaye Fils de Dior tamit bu bàyyi si xel ak Ama bu Parcelle. Mu nekkaat derby Pikine Parcelle, indi derby Guédiawaye ak Pikine. Cey Pape Sarr laay mooy ndaanaan. Waaye Ama, l'homme de trois combats trois victoires, bi nga xam ne ci dóor mu daanu la mujjee mbir mi daan soldier ak Iba 2 bu Guédiawaye. Ah tamit da ngaa séddale affaire de, maa lay nuyu baax di la siyaare.
Di la doole nuyu, di la ko delloo saa su ne, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant fu ma jógee bu baax a baax, di gërëm fu ma jógee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Aca.
Foo toll ci wàccaay bi?
Wàccaay bi comme d'habitude rek, niñ koy waajee rek, comme ni ñu doon waajee combat yi rek, incha Allah. Yal nañu Yàlla may ndam si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Mu def mel ne wàccaay yi nga doon waaj ak bii ak bii paase daf mel ne am na différence.
Waaw, dëxëñu rek, làqatu rek, waaw, mooy tax nga am li nga bëgg. Loolu kese la.
Adversaire bi lan moo leen boole, xam nga ko?
Adversaire bi daa bokk sama yoon rek, si kàttanu Yàlla bu ñëwee day pousse na le ma jàll, incha Allah.
Musuma gis mu daanu.
Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla mottali lépp. Dama koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér bu bisu làmb ji rek ba le 9, incha Allah, si kàttanu Yàlla suñu borom, incha Allah.
Dimanche passé ngeen bëri yéen roi des arènes Modou Lo, ngeen perte roi bi. Bien vrai que nag am ngeen mérite daal. Lan ngay wax sa idole, sa kilifa Modou Lo?
Sam papa, lu ñu koy wax comme d'habitude rek, moom dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér rek, lu si kanam rewilu bët, Yàlla na ko Yàlla waaw taxaw ba si kanam ak kanam ak kanam. Waaw, Yàlla Modou moom mënuñu wax si moom dara, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér rek, ndax lu ñu war a wax yëpp waa ñi ñuy wax nañ ko. Kon amuñu leneen lu ñuy wax si Modou, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér rek. Moom suñu papa la, suñu lépp la. Billaay wallaay, taxaw nañ tamit si lépp, taxaw nañu si lépp, waaw, taxaw nañu si lépp. Kon dañ koy ñaanal gudd fan ak wér rek, lu si kanam rewilu bët, incha Allah.
Défaite bi bett na la wala bett la?
2 jours laa toog entraînement ma di ko jooy. Billaay wallaay, génnuma lundi, génnuma mardi, mercredi lañ ma forcé pour ma dem entraînement ji. Billaay wallaay, kon nga xam ne défaite bi métti na ma loolu, mais noonu la ku utee ñaax. Waaw, yàgg nañ dem du uti di am, kon buñ ñàkkee rek nañ ko toog, waaw, si loxo suñu borom, xam ne mooy maye, waaw, mooy xañe.
Léegi lan moo nekk ci kanam Modou Lo? Day mayaat xale sens wala day toog xaar?
Modou comme dab rek, moom lu mu def noonu la, moom suñu papa la, nu mu ko bëggee rek bëggee nañ ko noonu. Billaay wallaay, bu ne weex na ñu ne tàll, mu ne ñuul na ñu ne kuku. Waaw, Modou moom loolu la ñu am si moom lu ñuy wax. Moom lu mu waaw lu mu joxañ rek ñu dagg, lu mu joxañul baaxul, incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Voilà, léegi nag le 9 nag, ah da ngaa dugg Pikine te yéen a ngi Pikine nag, heure bu ngeen dajee mu metti de.
Lu may wax démb laay wax tey rek.
Loo waxoon démb?
Sama toomaa rek laa fa bàyyi.
Ama Baldé.
Billaay wallaay, keneen ku ñëw laa la wax dañuy làmb si kàttanu Yàlla suñu borom.
Mais ci Fils de Dio la.
Joo day xaar.
Ci indien yi la nekk, indien yi prince, indien yu mag yi.
Wérgu yaram laa koy ñaanal.
Yàlla na ko am, nga am ko.
Wérgu yaram rek laa koy ñaanal si kàttanu Yàlla suñu borom. Ba le 9 incha Allah mu taxaw, dara jotu ko, man tamit dara jotu ma. Arbitre bi ne piip, ñëpp génn suñu diggante ma ak moom, incha Allah rabbi. Su bëree ma daan ko, bu xeexee mu dóor ko mu daanu, incha Allah, si kàttanu Yàlla suñu borom. Te Yàlla mun na ko, te suñu borom di ñu ko defaral, incha Allah.
Mais adversaire bi tamit li la dal moo ko dal, su ma juumul musul daanu. Da ngaa am 3 combats, mu am 3 combats, te moom combat am vite fait lay def, vite fait bien fait.
Waaw, day ut si ñuy ut si rek. Yàlla na Yàlla ànd ak ñun bu bis baa, incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Combat bi mën a gaaw wala mën a yàgg?
Pirip dip.
Eh non, loolu déedéet déedéet, Fils de Dior nangu loolu.
Si kàttanu Yàlla.
Maroc la demoon wuti doole.
Déggoo lu ma la wax, Pape?
Toog fii parcelle.
Pirip dip laa la wax.
Non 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 non, loolu dama yaakaar ne fi nga toog ni clim bi sedd nii nga tàngoon moo tax ngay wax lii.
Su neexee Yàlla suñu borom, buñ si Yàlla yóbbee jàmm ba le 9, Fils de Dio, combat bi boo taxee prib dib lay doon. Incha
Du daw kay moom, du daw moom, du daw.
Na bañ a daw rek.
Non, du daw rek.
Na may bañ mu def comme seul ñu mu def di yooru. Man boo yooroo rek, waaw, loo ñëw rek di nga xam loo fi fekk. Mais boo taxawee dëgër, prib dib rek, comme dab rek, prib dib.
Xeex bi nga daa def, da nga koy def tey wala tey da nga ñëw indi bëre?
Lépp laa pare, te balaa moo gën a mën a neex sax, 5 minutes yi ñu def ko, waaw, corps à corps. Pape Sarr, bu la neexee laa la wax, première 5 minutes yi ku si jàppante laa la wax, joxal keneen ko victoire si kàttanu Yàlla suñu borom, incha Allah.
Mais lan moo waral nga dëxuñu woon, kenn mun laa jot, ku la soxla interview du la nangoo? Ah, combat bi moo dis yow wala lan moo xewoon?
Non, yow xam nga ni yow combat man du dis si man.
Ah, dégg naa presse bi kenn nangu laa jël, ah, ku la jël nga ne noo xaaral, dama ne xaaral.
Non, du loolu sax. Non, du loolu sax. Man maa nit koo xamante ni su ma jëlee combat damay mel ni jëluma combat. Man comme dab rek nii laay dundee man si làmb. Waaw, man awma stress si dara. Amaana xëy na rek, waaw, foog ngay làqatu, boo làqatoo rek am li nga bëgg, mais boo bëggee di fës rek li nga bëgg doo ko am. Mais foog ngay làqatu ba pare nga xam ne boo génnee rek gars yi dañ lay namm. Noonu laa koy bëggee saa su ne, incha Allah.
Looy wax Pape Sarr, ndax bu la tëggee nag boo bëgg na nag, maanaam bu la nga indil ko mobilisation bu takk pour beneen yoon mën la gaaw tëggaat.
Non, loolu dama koy def ngir Ama sama tooma. Pape Sarr dina kontaan incha Allah si kàttanu rabbi. Pape Sarr moom, waaw, suñu grand bu baax la moom, dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér rek. Moo xam lu mu bëgg si làmb ji rek, yal na ko suñu borom matali si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais sa tooma, loo koy wax Ama Baldé, yéen a ngi déggante wala da nga koo bëgg nii rek dëgg tudde ko sa bopp wala lan la?
Non, Ama, waaw, moo tax mu bëgg làmb sax, barki Serigne Babacar Sy, ba may doon lu ndaw di ànd ak maxamaan. Waaw, Ama moo tax sax ma gën a bëgg làmb. Waaw, mais lépp PA la, mais Pikine Ama rek mooy sama lépp foofu. Mais bu weesoo Ama, waaw, keneen ku ñëw xakkoor bi la ñuy dund, incha Allah rabbi, si kàttanu Yàlla. Waaw, na Ama mu ko bëggal sama bopp te Yàlla rek tax.
Léegi wooteel, wooteel.
Waaw, di si woo ñëpp, di si woo ñëpp. Waaw, di woo tamit parrain bi, Pape Gorgui Sarr ko, Pape Gorgui Ndaw. Waaw, di la wax nag làmb ji sa làmb la, dama bëgg nga jàppale ñu si billet yi, jàppale ñu si kaar yi. Di woo ñëpp, unité 11, 1 ba 26, goo fay, làmb ji sa làmb la. Mama si Ali si, làmb ji sa làmb la. Grand Aline borom mbëtër yi, yow moom loo jaar si mbëtër baaxul, làmb ji sa làmb la. Di si woo ñëpp, ku lim juum. Waa marché xel comme bois, man lay woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Xel comme bois, Mam Bamba, maa lay ñaanal gudd fan ak wér. Di la wax làmb ji sa làmb la, bëgg naa si bolog yi bëri nga jàppale ma. Waaw, Mansour aliment, yow kenn du la wax loo jaar si aliment baaxul. Yow ginaar yi bu ñu demee bay dund rek yow la, ndax aliment yi noonu la demee nag, yow kenn du la wax. Sàll ngaari borom bool yi, yow xam nga lépp. Waaw, chaque événement yow boo jaayul bool baaxul, bu dul événement sax boo jaayee bool baaxul. Yow di wax lépp. Zil tamit maa ngi lay nuyu bu baax a baax, borom tisi yi Zil. Di woo grand Alain bu Supres, moom sama papa la, sama lépp la. Grand Alain bu Supres, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ñaanal gudd fan ak wér. Ku lim juum daal, amaana xel day fattu. Di si woo ñëpp 1 ba 26, di wax Modou combat bi sa combat la, nga jàppale ñu bu baax a baax. Di bëggee nag waa Rock Énergie, waa Rock Énergie aw ma seen fay. Kii di coach Pambay, coach Lat, waaw, Fallou Cambo Nokas, gars yëpp mbëri, waaw, bàyyi ma si kenn, ñoom Via Top, ñoom jeegaan jeegaan. Waaw, maa lay ñaanal sa ndam, sa combat bi Yàlla nga ci am ndam. Waaw, Petit Lo, combat bi Yàlla nga ci am ndam si kàttanu Yàlla ci kaw buubaa. Yàlla na Yàlla mottali lépp, Yàlla aar ñu, suturaal ñu, làq ñu fu làq yemul si barke Seydina Mohamed. Yàlla na réew mi am jàmm, incha Allah.
Ce programme vous est offert par Sama Eau. Sama Eau, une eau saine, équilibrée, riche en minéraux pour ta santé, pour ton énergie. Sama Eau, l'eau du bien-être.